Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si jataay bi di jataayi teggiini jànkatu Alqur'aan, teggiini jànkatu Alqur'aan. Jànkatu Alqur'aan bi, ana yan teggin la wara sàmmonte ak moom? Waxoon nan ne war naa yëg ne, war naa xam ne lii muy jàng di Alqur'aan di li gën a màgg ci kaw suuf, Borom bi tabaraka wa taala wàcce ko mu di ay waxam, moom mi koy jàng war na am nu mu mel, war na am ay comportement yoo xam ne moo war a nekk ci moom, comme ni nga xamee ni war naa sori yenn comportement yi, ndax lii muy jàng di Alquran mooy li gën a màgg. Kàddu yi ma jiital léegi, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan ko fàttali saa su ne ci ay waxam ak i xutbaam, te mooy wax jam daan wax ne: inna asdaqa alxadiisi kitaabullah. Ci beneen waxin mu ne: axsana alkalaam kalaamullah. Nee na wax ji gën a dëggu ci wax yi mooy waxi kan? Waxi Borom bi tabaraka wa taala. Wax yi gën a rafet ci wax yi mooy waxi kan? Mooy waxi Borom bi tabaraka wa taala. Wa man asdaqu min Allahi qiila, wa man asdaqu min Allahi xadiisa. Yàlla ko wax. Kon bu fekkee ne dangay jàng lii di waxi Borom bi tabaraka wa taala, loola war na am lu mu def ci yow. Amma ki nga xam ne ni da koy jàng, di jàng li gën a màgg di waxi Borom bi tabaraka wa taala, te loola deful benn jeexit ci moom, kooku mu ngi ci danger. Lan moo tax? Romboon nañ ko li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane woon ne Alquran ji imma mu nekkal la xujja, mu nekkal la lay, wala muy lay contre yow. Wal qur'anu xujjatun laka aw alayk. Alquran ji ngay jàng, imma mu lay layal ëllëg yowmal qiyaama, di la défendre ci kanamu Borom bi tabaraka wa taala, naan: yow Yàlla, sa jaam bi day daf ma daan jàng, daf ma gëmoon, daf ma daan jëfe, maa ko tere woona nelaw guddi ak bëccëg. Yàlla nangul ma ak ràmm ci moom. Alquran jooju ràmm la dugal la aljana. Alquran jooju ràmm la ba Yàlla subhanahu wa taala dugal la aljana. Kooku mooy ki nga xam ne Alquran da koy layal, xujjatun laka. Amma ki nga xam ne Alquran dafay lay contre moom, maanaam Alquran ëllëg yowmal qiyaama, waajooji bu ko Yàlla dekkilee, Alquran day ñëw naan: Yàlla, sa jaam bi day daf ma daan jàng naam, waaye musuma gëm, daf ma daan jàng waaye daanuma jëfee de. Mboolem loo ko daan digal, yow Yàlla, mu ko daan jàng ci Alquran ji, daanu ko jëfee. Lan ka daan tere mu ko daan jàng, daka daan def. Alquran jooja di lay contre yow ba ñu jël kooka dugal sawara, waliyadu billah.
Ñaari nit ñooña, kan nga bëgg a doon ci ñoom? Ndax danga bëgg a doon ki alquran di layal ba Yàlla dugal la aljana, wala danga bëgg a nekk koo xam ne alquran dafay lay contre moom ba Yàlla dugal ko sawara? Ñaar yooyu kan lañ ci bëgg?
Mu jël Alxuraan mooy dugal aljana.
Ku alquran di dugal aljana. Ñépp loolu lañ bëgg, ñépp loolu lañ bëgg, maanaam ñépp aljana lañ bëgg a dugg. Waaye dugg aljana fii ci àddina nga koy la ne nga koy liggéeyee. Sant fii ci àddina ngay mën a defee loo xam ne ëllëg Yàlla dugal la aljana. Kon bindu tey bi, bu neexee borom bi tabaraka wa taala, alxaafid Annawawi rahimahullah, borom téere bi, mi ngi ko jagleel jàngalekat yi alquran yi, jàngalekat yi. Kon yow mi jàngale alquran, déglul. Alxaafid Annawawi nee na: wa yanbagi an yadkura lilmutaallim fadilat altaallum liyakuna sababan linashaatihi wa ziyaadati ragbatihi wa yuzahiduhu fi dunya wa yuraghibuhu fi taahub lil axira. Loolu mooy liggéey. Waxoon nañ jotaay bu ne dinañ jël ñetti tomb. Ñetti tomb yooyu ngeen jàpp ko benn par benn. Tomb bu njëkk bi tey, nee naa la bindu tey bi ñu ngi ko jagleel jàngalekat yi. Yow mi jàngale alquran, nee na war na la ña ngay jàngal nga leen di tuddal, di leen fàttali saa su ne ngëneeli alquran, ngëneeli alquran, alquran ji ñuy jàng ak xam-xam bi muy jàng, ngëneel bi ci nekk. Ndax lan? Ndax loola di leen sawarloo, di leen sawarloo. Ndax nit ki buy jàng dara, xam loola muy jàng ngëneel gi ci nekk, xam ngëneel gi ci nekk, loolu da koy gën a sawarloo. Waaye neen ndaxit loola di leen dédduloo àdduna, di leen bëggloo àllaaxira. Ñu xam ne kon alxuraan ji ñuy jàng du ngir àddina, waaye lu leen di dédduloo àddina. Déddu àddina nag mooy lan? Mooy lu la dul jariñ àllaaxira nga bàyyi ko, bu mu la sonal, bu mu la tardeel. Loolu rek mooy déddu àddina. Déddu àddina du bàyyi lekk, du bàyyi naan, du bàyyi solu, du bàyyi sangu, déedéet. Xam nga am na ñu jaaroon ci àddina, dañoo jàppoon déddu àddina mooy doo sol lu baax, doo lekk lu baax, dangay aramal li Yàlla daganal. Nga ne par exemple kenn warta lekk yàpp, lekk yàpp du dégg déddu àddina. Kenn warta sol nangam, danga war a sol ay nangam ak nangam. Déedéet, loolu du déddu àddina. Xam ngeen déddu àddina mooy lan? Lu la dul jëriñ àllaaxira nga bàyyi ko. Nit ki mën naa sangu ba set, sol ay yéreem yu set, lekk lu neex, Yàlla xaraamalu ko. Qul man xarama zinata Allahi allati axraja li ibadihi wattayibaati min arrizq qul hiya lilladina amanu, lu la Yàlla. Waaye bu fekkee loola bu ko lekkee da koy gën a sawarloo ci jaamu Yàlla, da koy gën a may kàttan ci jaamu Yàlla, loolu bàyyi ko du déddu àddina. Déddu àddina mooy mu bàyyi loo xam ne da koy tayalloo jaamu Yàlla, mu bàyyi loo xam ne da koy tardeel, amalu ko njëriñ àllaaxira, loolu bàyyi ko mooy déddu àddina. Kon jàngalekat bi nee na nay xër saa su ne di fàttali ñamuy jàngal loola, di leen fàttali ngëneeli alquran. Ñaareel bi mu ne wa yakunu xarisan ala taalimihim mu'thiran lidalika ala masalixi nafsihi addunyawiya allati laysat bi daruriya. Waaye moom jàngalekat bi war na ci moom mu xër ci njàngale gi, maanaam njàngale gi muy jàngal xale yi na ci xër, na ko jox yitteem, na ci def yitteem ba du jiital àddina ci loola.
Moom jàngalekat bi na xam ne lii mu nekk, mission bii mu nekk di liggéeyal àllaaxira, da ko war a jox yitte, jox ko àqam. Ci lay waxee ba ne wa yufarrig qalbahu fi xaali julusihi li iqraa'ihim min al asbaab alshaaghila kulliha wa hiya kathira maarufa. Moom jàngalekat bi bu toogee bay jàngale, na jël léppam def ko ci njàngale gi muy jàngal xale yi, lim leen di jàngal, mu jël léppam, mu moytu lépp lu koy fàbbi ci loola. Te nee na bari na. Bu dee sunu jamono dañuy joxe rek exemple, ndax nee na bari na. Te moom ba mu koy wax ak léegi, moom alxaafid an-Nawawi mi ngi doon dund ci, mi ngi faatu ci septième siècle, mi ngi faatu ci septième siècle ci gàddaay gi. Ñoo ngi ci 15e siècle, ren mooy 1447. Xam ngeen loolu yàgg na. Tey la wàllu gën a aay ci lépp loo xam ne dafay fàbbiloo nit ki ci concentré wu ci li ko tax a jóg. Jàngalekatu alxuraan boo xam ne dafay toog, xale yi wër ko, portable bi nekk ci wetam, saa su ne mi ngi lire ay message wala mi ngi tontu, loolu bokk na ci lu koy fàbbi. Nee na la ci li jiitu, lu dul loo xam ne darura la, nécessité, loo xam ne mënta ñàkk moo lay bàyyiloo loola. Jàngal gi ngay jàngal xale yi jaamu Yàlla la, nga bàyyi ci xel sa borom tabaraka wa taala, nga xam ne ay waxtu yu néew ngay toog. Bu dars ba jeexee, xale yi dem seen yoon, nga moom sa bopp. Waxtu wu néew woowa nga jël sa lépp def ko ci yitte woo xale yi nga xam ne ñoo nekk ci sa kanam. Kon loola lu jara bàyyi xel la ci jàngalekat yi. Ñetteel bi mu junj ko ci ne jàngalekat bi war naa ràññee ay ndongoom, ay élève am, xàmmee leen ci kenn ku ci nekk niveau bi mu toll ak li mu àttan ak li mu àttanul, ci lam koy jox ci mu war koo jàng, war koo xam, ndax capacité yi bokkuñu. Liñ tuddee al furuq al fardiya ci njàngale, jàngalekat bi war na koo xam ne xale yi nga xam ne ñoo toog sa kanam yemuñu. Ki mën naa mokkal par exemple ñetti laaya, mën naa mokkal ñetti aaya bis bu nekk. Kële benn aaya sax mënu koo mokkal, kee benn aaya sax mënu koo mokkal. Ba tax na temps bu muy jox kenn ku nekk ci ñoom ak yitte gu muy jox kenn ku nekk ci ñoom mi ngi aju ci kooka. Waaye na xër ci xale ya muy jàngal, kenn ku ci nekk mu jëflanteeg yow selon sa kàttan ak sa man-man ak fi sa xel toll. Bu mu leen jël ñoom ñëpp maasale leen. Beneen bi mooy waxtu wi nga xam ne moom lay toog ak ñoom, comme bariwul, war na xam kenn ku nekk lim lay jox ci temps. Bu fekkee temps bi du xaj, maanaam ngir mu jox kenn ku nekk yitte gam ko war a jox, bu jaree ñu wàññi xalaqa bi, ñu wàññi ko, jox ko ñoo xam ne dina leen mën a yitte woo. Kenn ku nekk mu jox la lam la war a jox ci temps bi. Waaye bu mu dajale xale yi rek ne moom daal nañ dajaloo bu heure bi jotee, bu heure bi jeexee ku nekk dem. Fekk buñ dajaloowee xëy na ñii dinañ jàng, ñii duñ jàng, ñii dina leen jox, ñii du leen jox. Bu boobaa loolu du dëppoo ak maandute. Kon ñetti ndénkaane yi tey, ñetti ndénkaane yi waxoon naa leen jotaay bi tey jàngalekat yi ñoo ko moom.
Bi ci jëkk, ma jaaraat ci ak tënk. Bi ci jëkk mooy na leen di fàttali saa su ne ngënee li ñuy jàng muy Alquran, na leen di sawarloo saa su ne, li ñu tuddee motivation, na leen di motiver saa su ne, ndax loolu mooy tax xale bi même bu nekkee seen kër day jàng, bu jàng jotee day sawar xam li ko tax a jóg. Loolu mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi moom jàngalekat bi wax naa la na jox yitteem yépp bu jàng jotee xale yi yegsi, na jël yitteem yépp def ko ci loola. Ñetteel bi na ràññee xale yi muy jàngal, kenn ku ci nekk lan la àttan ak lan la man, mu jéem koo xam. Kon ñett yi moom la alxaafid Annawawi rahimahullahu taala leeral ci bindu tey bi. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.